Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ni nag tey la samedi, te émission bi nu ngi ko daan def àllarba, waaye koor gi lañu déplacé programme bi ba koor gi jeex, nu dellu siwaat àllarba. Kon xëy na sax dina bari ñoo xam ni ñu ngi ko daan suivre, dinañ ko dina rëcc ci ñoom, waaye ma leen di wax ni toujours bu nu defee émission ba pare, ku dem ci YouTube di nga ko fa fekk. Ñaareeli point bi mooy fa ma jeexale woon émission ba keroog, ni leen defar naa benn livre boo xam ni ci chiffres yii nga xam ni moom laay waxtaane laa ko def. Livre bi mu ngi tudd L'origine des chiffres, fan la jóge. Nga gis ni dégg fu chiffres yi jógee compliqué na, compliqué boo xam ni moo tax tubaab yi koy utiliser ba def ci seen technologie yépp mënuñu xam itinéraire bi nga xam ni moom fa lañ ko awale ba mu egsi ci ñoom. Kon ma leen di wax ni képp koo dem ci réception wu Touba TV di nga fa fekk livre ba, nu ngi koy weccee ko 5000 francs, 1000. Bu loolu paasee, tey damay wëlbatiku ci koor gi, ma gërëm benn waay boo xam ni masunu gise parce que nekkul Sénégal, mais nii ma gise may def émission bi, bu may dem di soox, mu jëndal ma genouillère, jëndal ma ay frotté, jëndal ma yépp depuis l'Amérique, envoyé ko. Kooku aw ma payam, mu ngi tudd Jibi Jigal, yal na ko Yàlla fay. Gis naa li muy def. Tey nag moom sama émission dama koy commencer ci visite bu ma defoon ci sama mbokku daara. Bu ma waxee mbokku daara nag, mooy bi may jàng chiffres yi, ku tudd Amadou Ñing, noo bokkoon quartier, moo ma ko jàngal. Ma def ak moom 3 at. Après am ñeneen ñu ñëw di jàng si, benn jarbaatam bu tudd El Hadj Sène. Samedi bi dama dem seeti ko, mu nga nekk Thiès. Nuy waxtaan ci enseignement bi nu recevoir ak bi nuy def. Man ko mais yow, bu ma demee dinaa waxtaan un peu ci ni nu aborder problème bi. Kon foofu laay commencer ni leen sama émission cosaan bii, ku ñàkk solo kooku tudd Habib Mbaye di leen ko defal. Nu ne tey la samedi 26 mai 2008, parce que nu ngi ko programmé woon 23 kii mercredi. Ni leen it téléphone yaa ngi, muy Orange bi, muy Tigo bi, muy Expresso bi, boo ci manti jël rek di nga ko di boo ma téléphoné di nga ma jot. Tey nag la sunu 23eeli émission ci deuxième édition wu sama émission bi ma tudde cosaan. Kon ma ñëw ci li ma doon waxtaan ak sama mbokku daara jooju. Au passage maa ngi nuyu xaritam bi ak soxnaam su baax soosu nu fa fekkoon ci l'enseignement, njàngale, parce que dama am impression bu nu waxee rek nu ne li muy wax dafa compliqué, waaye li muy wax kenn mënu ko dégg. Te abord bi nga xam ne moom la ñu yef ci njàngal, Jàngale ñaara ci nekk: kiy jàngale nu tudde ko le maître, ak ki nuy jàngal nu tudde ko l'élève. Te ci diggante ki nga xam ne mooy jàngale, li muy jàngal nit ki, moom la ñuy wax le contenu de l'enseignement. Contenu enseignement boobu nag, ni nu koy présenter la tubaab bi tudde pédagogie. Kon ñett yii rekk a am: kiy jàngale, ki nuy jàngal ak lin koy jàngal. Waaye lin koy jàngal, li ci am importance mooy nin ko koy jàngale. Ma gis ni bu fekkee ni dañu ko jël ci question wu diine, njàngale mi nga xam ne dañu ko jàngale mooy dañuy jàngal livre yu mag yi rekk, daldi koy traduire ci wolof, jànge ko noonu. Li nu jàng, boo génnee ci domaine nu nin leen ko jàngale rek, dafay sooxe. Nu ñëw ci côté tubaab bi, jàngale bi nga xam ne nu ngi koy jàngale ñoom, dinañu teg ay nattukaay, tegal la tableau, jox la ay exemple ba nga xam ne dina da marqué façon marqué boo xam ni, façon marqué boo xam ni même boo demee ba mu nekk mag sax, yu bari di ko fàttaliku. Kon ci ñaari enseignement yii nga xam ne moo fi am, benn bii nga benn bi di traditionnel ci diine ji, ak bi nga xam ne moom la ñu jël bu civilisation bi tubaab bi indi, dafa mel ni pédagogie bi tubaab bi teg moo gën a taxaw bi nga xam ne moom la diine ji teg, parce que dañu dem ba nga xam ne ñi jàng ñooy commandé ñi nga xam ne ñoo ndax taxaw ci diine, te yépp xam-xam la rek la. Kon ñaari xam-xam bu nu nekkee, bii di la defar nga nekk nit, bi ci des di la jàngal nan la nuy nan ngay dunde ci àddina, njub la nga ki yépp bañoo dara. Bu nu demee ba bu njublang bi tiim bi nga xam ne da ngay nekk nit, à partir de ce moment là àddina commencé yàqu. Lu tax? Parce que ñi dem ba nga xam ne dañu jàng nekk nit, bu ñàkk gi mettee, boo moytuwul ñoom ci seen bopp ñu dow fekk ñële, te dafa mel ni looloo fi bari. Kon li nu bëgg a wax mooy ñaari enseignement yooyu lañuy seet ñun mag ñu jëkk ñë te bëgg nu indil ñun li nga xam ni ñoom lañu yore woon, nan lañu ko tegale. Ma ñëwaat fii ni sunu àddina bi ñaari façon rek, ñaari kuréel a fa nekk. Ñu jëkk ña, ña commencé ca Aadama ba ca Firawna, ak ñu jëkk ñi, ñu commencé ci yonte Yàlla Isaa ba ñun. Nu ne la bu fekkee ne dañuy jël kiy jàngale mooy ñu jëkk ña, ki nuy jàngal mooy ñu mujj ñi. Waaye ñoom danoo pexe ba wekki diggante xam-xam ak diine, wala histoire ni nit ñuy dowee ak diine ji, nu wekki ko, bàyyi diine di ñuy dow ci suuf, nu dowal histoire ba egsi fii soog koy retenir. Kon or loolu yépp li nu bëggoon a denc mooy xilaafa gi nga xam ni bi Yàlla bind nit moom, looloo tax mu bind nu, nu nekk kuutaayam ci kaw suuf.
Ci li nga xam ne mën naa leen ko indil ni ñoom li nu programmé, parce que fii la xilaafa ga dowe, fii la nit ñi ñi mujj ñépp nekk ay xalifatu fil ard, ñu wëlbati ko programmé pour que ñu yëppi xam-xam bi egsiwaat ci nit ñi ba nu nekk nit ñuy soog di teg xilaafa gi. Nan lañ ko tege? Ma leen di jox exemple guddeeg bëccëg. Mu mel ni kon boo jëlee benn bis ma dem remplacer ko rond bi, kii di guddi bëccëg, kii di guddi. Nu ne la Yàlla ni tuuliju layla fi nahaara wa tuuliju nahaara fi layli, waaye def ci teg tuxrijul ayyaama minal mayti wa tuxrijul mayti minal hayyi. Kon bu fekkee ne day jël guddi gi di dugal ci bëccëg bi, di jël bëccëg bi di dugal ci guddi gi, noonu it lay dugale dund gi ci dee gi, dee gi ci dund gi, dund gi. Bi nu toppee ñun histoire ba gis ni ñoo jëkk ña ñoo doon dow ci bëccëg, guddi gi mooy li nu dow. Ñoom ban koy programmer, dama ko indi nii, mooy guddi gi. Ni la nag guddeeg bëccëg dafa am benn période boo xam ne daf ci nekk, nu tudde ko bu dee boo jógee ci guddi gi jëm ci bëccëg bi muy njël, boo jógee ci guddi gi bëccëg bi boo jëm ci guddi gi mu nekk timis. Nu ne la loolu ci 24 heures yi ma ngi 23 minutes lay durer. Kon moom laa jël nii, mooy ñu wert yi ñu sëxër ba ci guddi gi. Ñun ñoo nekkoon fële war a dellu si fii, fii di fajar, fii di timis. Nu ne bu fekkee ni par exemple dañu ko jël paramètre que ci 7000 at, nu ne la période timis beeg fajar bi yépp day nekk 13 at. Alxuraan indil nu ko, wala boog taarixu histoire indil nu ko, parce que am na yoo xam ne ci taarix bu may wax ca Bible ba nga koy fekk, yi ci des nga ñëw fekk ko ca alxuraan. Dan la ni bi nga xamee ne raconté naa ko plusieurs fois, bi ñu indee yonte Yàlla Ibrahima di ko préparer pour mu mën a gàddu sas wi, booba amul doom. Nu indi ko, yar ko, defaraat ko, initier ko ba nu xam ne moom mii mën na ko gàddu, nu jox ko seen jigéen bu tudd Ajara. Mu am ci Ismaayila, nu samp ko Màkka. Wax ji nga xam ne moo sooxe ci jamono bii fii nu toll sax, muy wax joo xam ni benn kilifa temporel, muy kuy politique, moo dugg ci domaine boobu, wax ci njombe goo xam ni ñépp a ngi koy wax. Man damay wax rekk ni bëgg-bëgg day fatt xel. Bëgg-bëgg day fatt xel mooy boo demee ba bëgg dara, ku la ni boo ma defalee lii ma jox la lii rekk, di nga ko def. Kon yal na nu Yàlla musal ci xel muy fattu ndax bëgg-bëgg. Te dama leen yàgg a wax ni sunu politiciens yii ñoom ñépp, bàyyiwuma kenn nag, nu ngi dugal Sénégal ci kàmb gu méttee méttee métti. Te lii nuy samp bu paree ñépp jaam la nuy nekk ci dëkk bii. Waaye loolu taxul nu jóg ñun. Ñun dañuy raconter rek ci li nu jaamu sunu jaamu Yàlla may ak li alxuraan di wax, wala li histoire l'humanité wax. Nu ni kon yonte Yàlla Ibrahima bi mu amee Ismaila ma ngi ci 80 at ak 6 la am Ismaila. Yàlla ni ko comme que Yàlla ni Saharata, comme fexe nga ba sama doom, sama yonent bii Am moom itam ku ko remplacer kuutaay, dinaa la jox doom. Te booba màggat na moom itam. Histoire alxuraan di ko raconter lu bari ba mu yuuxu naan: "Man dama màggat, sama jëkkër màggat, nan laay amee doom?" Bi mu ko mayee doom muy Isaaxa, nu ne la yont Yàlla Ibrahima mu ngi ci 99 ans. Kooku boo demee ci Bible di nga ko fa fekk. Kon nu ne la fukki bi muy am 80 at ak 6 la am Ismaayila, am juróom bi muy am 99 at la am Isaaxa. Diggante 86 ak 99 di 13 at. Ahat bi la nu marqué foofu. Nu dugg ci guddi gi. Donc kon da ngay gis ni foofu la guddi gi commencé. Nu dugg ci njël gi. Nu daw 7000 at. Fekk na programme bi jóge na ci loxoy nit ku ñuul, dem na ci loxoy nit ku tikk, ba nit ku tikk ki fexe ba dem ba mu egg ca tubaab ba. Kooku histoire la boo xam ne ñépp xam nañ ko. Diine islam moo jóge, moo awe ci suuf, traversé Afrique, dem Maroc, yéeg détroit de Gibraltar, dugg ma Espagne. Kon bi fa xam-xam ba amee, waxuma la chiffres yi rek, parce que booba tubaab bi xamul dara, mais dañu jël travaux yi nga xam ne naar yi dañ ko defoon, dégg ko, jullit yi dañ ko defoon, muy travaux mécaniques yi, muy physique bi, muy médecine bi yëpp, nu jël ko copier ko ci lañu teg seen civilisation bii. Parce que léegi nu ngi koy wax ni dañu copier servilement li nga xam ni moom la jullit yi defoon. Lépp loo xam ne ñoom nu ngi ko yore fii rek, nu ngi ko copier départ bi ci jullit yi ba fi nu egsi. Bi nu egsee l'an 2000, nu ni ñoom c'est la fin du monde. Mooy l'an 2000 la ñuy comparer ak bi ñuy envoyé yonent Yàlla Moussa ca Firawna, parce que dañ ne ko: "Azhabi ila Firawna innahu taqa." Demal nga nuy kii Firawna ma ngay jàll. Foofa it la ci histoire Moussa ak Firawna la boobu civilisation arrêté. Mais fii dañ ne c'est la fin du monde. Nu ne la, nu ne le bug de l'an 2000. Nu dem 31 décembre, xëy 1er janvier, dara xewul. Kon seen natt baaxul. Nu dowaat, dowaat, dowaat ba l'an 2012. Nu ne le 21 décembre 2012 àddina day tukki. Nu ne fu ngeen ko jëlee? Nu ne Maya yaa ko waxoon, ñoo ko bàyyi ca Afrique, Amérique du Sud, ñoo fa bàyyi seen plan yoo xam ne nee nañ bu nu egsee décembre deux mille ki 21 décembre 2012 àddina day tukki. Nu ñëwaat, dara xewul. Kon ñooñu dañuy tâtonner. Waaye nu gis ni diggante ñoom bi nga xamee ne dañ ni ñaari àddina yi dafay tukki, entre 2000 ak 2012, 13 at fa passé. Kon nga gis ni kon ñu génn foofu. Mais man nan lañu màndargaale loolu fii ci Sénégal? Nu ni la Sénégal dafa nekkoon le pays qui passait maître dans l'art de voler des élections ci temps wu PS. Nu ñëw 2000, Abdou Diouf summeeku ni Ablaye Wade gañe nga. Ablaye Wade ñëw commencé sa politique ni ñett yi ku ko yore ci dëkk kenn du la daaneel. Nu ne lan? Nu ni la légitimité, peuple bi fal la. Ñaar, Nga yore les forces de l'ordre, police beeg gendarmerie beeg douane beeg yooyu yëpp nga yore ko. Nu ni ñett, nu ni nga yore xaalis ba. Nu ni ñett yi képp ku ko yore ci dëkk boo daanoo daf la neex. Pourtant moom nam ko waxee la ko Yàlla weddee, parce que le 19 mars la yéeg au pouvoir, le 25 mars la daanu. Kon 13 ans bi nga xam ne mooy njël gi, 6 fan la ci teg, yokku ci leneen lu dul 6 fan daanu. Te bi muy daanoo it ma nga naan man de xaw ma xale bi fan la ma awe. Du xale bee ko daaneel, Yàllaa ko daaneel. Te politiciens yi du ñu xalaat loolu. Fi nuy dow di làqu jéeg yooyu yëpp, xamoon na Yàlla pare na démb. Te liy nekk ci sunu kanam rabul yi bët. Kon nga gis ni dañuy dow ci benn programme boo xam ni gëm Yàlla moo gën a wóor ñàkk koo gëm, parce que politiciens yii nekk ñëpp ñu ngi daw jëm ca les juifs ak les autres organisations pour nous chapeauter leen, parce que comme ñun amuñu am daal, ñun dañuy ñëw rek ay bele bese lañu quoi. Ku dikk rek tubaab yi daal di lay samp nu woteel la nga dem. Waaye loolu it lu nekk dafa am àpp. Kon dañu eggoon ci nan la au Sénégal organisation bi ma doon wax, tariixa yi, ma wax leen ni leen laayeen ba moo yee tiijaan ba, tiijaan bi war a yee murit bi. Ma ni leen teg leen seen loxo foofu parce que fa laa jëm. Ni leen foofu tey mooy sujet bi ma ciy dugg. Dama ni nan la, xam nga dama wax ci théorie bi ni la ñaari peuple, benn peuple la bu nu séparé xar ko deux, benn bi dem Màkka, benn bi ñëw Sénégal, benn bi yore kàll, benn bi yore làkk. Nu ni la bi nu yore, bi yore kàll bi, forme bi moo fa nekk muy Seyduna Muhammad. Nu yenkewel ko alxuraan, waxu nit ñu jëkk ña mu teg, Yàlla ni fàttewu ci dara. Nu wëlbati ko indi wax ji fii, nu jëmmal ko ci tarixa Tijaan, parce que wax ne laan leen depuis yont Yàlla Muhammad, depuis maam Adama, nu ñëw ba ci Firawna, traversé guddi gi, ñëw ba ci yont Yàlla Muhammad, mu indil nu diine islam. Diine islam bi nu ñëwee la tarixa yi commencé. Cheikh Abdou Khadir Jeyli ñëw defar ba nga xam ne base de sustentation bi dëgër na, tarixa tijaan ñëw pour yëkkati, pour jóg, pour mu jóg. Kon toujours day am ko foo xam ne da nga koy sukkandiku pour dem, mu nekk tremplin. Te loolu moo am Sénégal it. Ni leen ni nu tracé Sénégal, wax naa leen ko, mu ngi mel ni Allahu ak Aadama ak Awa. Boo nee Allahu moo nekk ci kaw, Aadama ak Awa nekk ci suuf, ñi nekk ñaar. Kon lanu samp ca xuntuwa moo tracé waat yoonam, yoonu bii dem Kajoor, bii dem Bawal. Bi mu demee Bawal, nga gis ni Kajoor ak Bawol ci histoire u Sénégal sax noonu lay mel. Ña nekk fële ñekk fii rek. Jigéen ba nekk Bawal mooy see góor ga nekk Kajoor, nu am ci doom mu mën a nekk demel, nekk ba kii nekk teeñ.
Bi nuy indi nag li nga xam ne mooy yëkkatiwaat mbir mi, nu jëli góor gu tedd goo xam ne mag ñi dañ ko defar ca ësël, nu tudde ko Maam Maram Mbàkke. Nu ne la mu am ñu góor am ñu jigéen, ñu ñi sant ñi góor ñi jul ñoo sant Mbàkke, ñi jigéen jur ñoo meññee sisi yi. Kon da ngay gis ni toujours ñaar yi day taxaw. Nu ne la ci sisi bi lanu samp parole bi parce que moo taxaw ci tarixa tijaan yi. Mu nu war a wëlbati ko waat tremplin bi nga xam ne moom la ñu def mu war a nekk mouridisme, parce que dama leen wax ni matière bii moo mën a liggéey. Te man leen ma wax daan ma ne l'esprit est à Tivaouane, la matière est à Touba. Noonu ma tant pis pour toi si tu n'arrives pas à les mélanger. Kon foofoo yoon wi te war na mën a yomb, ñoo bokki maam, war na mën a yomb, ñoo bokk diine ji, war na mën a yomb parce que nin koy waxe Bawal ak Kajoor, il faut nu am koo xam ne dafay nekk damel ak teeñ à la fois, bokk fii bokk fii, mën a wëlbatikuwaat la nga xam ne mag ñi dañ ko tegoon nu indi ko. Nu ne kon tarixa tijaan lan la indi? Nu ne wax joo xam ne dafa mel ni comme Màkka. Nan Màkka da ngay wër Kaaba ga di wax muy gerbe di dem dugg dans le trou noir pour alimenter le cosmos. Fii nu indi tarixa tijaan, nu ne dañuy wasifa di xadra. Kon ñoom ñu ngi ci yoon, waaye nan koy defee des te amorcé nan ko sax, parce que xadra bi nga xam ne moom la ñu def, ça fait 2 ans nu koy def ci stade Iba kii Amadou Barry. War nañu dem ba nga xam ne stade yépp nu ko fay xadra, wala ajjuma bu jotee muy nekk kuréel yoo xam ne des milliers de personnes, murit ak laa yéen ak ñépp a ci ànd, parce que waxuñu fa waxi leneen lu dul laa ilaha illallah ak Allah Allah. Parce que Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daf daan wax ni Sénégal il faut nu fóot ko wala nu sang ko. Dañ koy sange ci nii wala nu sange ko ci nee. Bu nu ko sangee ci nii, bu dul noonu dee gi dina bari lool te moo fi am. Bu nu ko sangee ci nee mooy ci diine, nu raxasaat ciel bi. Kon dama ni Sénégal yépp a war a mën a àndandoo, du yëppi tariixa, du yëppi dara. Bu àjjuma jotee ñépp àndandoo laab wëlbatiku di xadra muy gerbe di dem comme ni Màkka demee. Kooku mooy premier plan bi. Waaye loolu pour mu dem dafay am tremplin, parce que Yàlla dafay wax ci alxuraan: subhaanallazi asra bi abdi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Xam dam la ni dafay jóge ci nu mu tuddati la mosquée sacrée jëm la mosquée extrême, mu foofu lay wëlbatiku yéeg. Kon tremplin bi mooy la surface horizon ci nu horizontale. Loolu la xaadriya defooloon pour que tarixa bi taxaw. Loolu la murit bi war a mën a def pour que Sénégal kii xilaafa gi taxaw. Nan ñoom itam naam commencé woon nan ko, parce que dans les années defe naa 80 ci le mouvement ay Hizbut Tarqiyyah jóg, ñuy wut benn identité typiquement sénégalaise et africaine. Dootuñu wax lu dul wolof, di solu solu bu particulier.
Mbaxaneeg dàll mukke bu nu duggee université di raw nit ñi. Kon beneen façon yari na ngoog. Nu ne la kon tremplin bi nga xam ne ci la xadra yi war a demee it mooy nit ñi wëlbatikuwaat wax wolof. Lu tax? Parce que dan la ni benn peuple du jóg fi mu nekk tànk mu ngi wax waxi jàmbur, te waxi jàmbur la ñuy wax parce que français la ñuy wax. Ma jox leen ñaari dëkk yoo xam ne dan daan wax français, nu bàyyi ko. Benn bi mooy Corée. Ñépp xam na Indochine, sunu nijaay yeeg ñépp xeexi nañ fa. Bari na ci famille yu bari yoo xam ne seen doom des na Indochine, wala ña demoon Indochine bi nu dikkee indi ay jabari chinoise, métis chinois yi bari na. Kooku mooy Indochine, kooku mooy Corée bii nga xam ne mooy défier nu mu tuddee Amérique. Danoo bàyyi langue français bi sànni ko fële, jël seen langue wëlbatiku. Léegi Amérique day wax nun ko sunu yoon nekkul ci yow. Ñaareel bi mooy Kagame. Gisoon nañu génocide bi nga xam ne dañ ko defaroon ci seen dëkk, te ñépp xam nañ tubaab yi la. Mu mel ni pii nu naan tukulóor ak séeréer, ñu fexe ba nu xeex des millions de personnes dee ci. Paul Kagame bi mu ñëwee fexe na ba jubóolawaat nit ñi, nu bàyyi langue française bi ba nu bu nuy wax sax di wax la anglais. Fii mu ne dan la ni Afrique yépp mooy dëkk bi gën a organisé, dëkk bi gën a set, dëkk bi nga xam ne ñoo gën a gëm seen bopp. Kon ñun ñaari yëpp a nu tënk: wax tubaab bi ak ñàkk déggoo. Mais ñàkk déggoo beek wax tubaab bi, damay dellu si waat ci li nga xam ni moom la yàllay wax ci xam wax, parce que dafa am wax, dafa am wax bu baax, am wax bu bon. Wala du moins wax bu baax mooy bi nga xam ne mën na yàlla ca ngay awee pour am ci yàlla, ak wax bu nga xam ne danga koy wax waaye du dem fenn. Kon comme yàlla def ni innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, bu ma bëggee dara damay wax ba pare ni wa adaynaahu najdayni, te damay guider toujours ci ñaari yoon. Mooy li ma waxtaane léegi rek ni Sénégal ni mu demee, jóge Ndakaaru aw Kajoor aw Bawol. Mu des léegi lan la yàlla wax ci wax ju jub ak wax ju jubul. Boo demee ci sóoratu Ibrahima, daf ne alam tara kayfa daraba allahu masalan kalimatin tayyibatin ka shajaratin tayyibatin asluha saabitu wa firuha fi samaay. Mooy lan? Mu ne xanaa gisoo nan lay yàllay proposé parabole boo xam ni mooy wax ju baax, wax ju sell, wax ju yiw bu nuy ba comparé ak garab gu sax ci kaw ci biir suuf, reen yi di dem ba ca suuf dëgër këcc, xob yi nekk ca kaw. Mu ne loolu mooy wax joo baax la ñuy comparé garab. Kon garab gu baax, wax ju baax, kalimatu tayyibati ka shajaratun tayyibati, garab gu baax, wax ju baax la comparé garab gu baax. Nu ne googu garab tuuti akluha kulla iinin bi izni rabbiha wa yadribu llahu amsalu linaasi lahalahum yatazakkaruun. Mu ne garab googu Foo ko fekk day am ay doom, day meññ rek. Mu ne Yàlla di proposer donc di leen cax cax bu mel noonu pour ngeen xoolaat seen bopp. Mu ne ni muy comparer garab gu baax, wax ju baax ak garab gu baax, noonu lay comparer wax ju bon ak garab gu bon, wala garab wala wax ju jubul. Parce que wax dañ koy segg. Loolu mooy nekk qualité principale daara ji, nga xam ni dinañ wax wax ju sell joo xam ni moo bu lay heurter du ci am, di nga ko mën a dégg muy wax ju yiw. Nu ne wax ju bon nag, wa masalu kalimaati xaabisatun ka shajaratun xaabisatun ajta tusat min fawqi ardi maa laha min xaraarin. Mu ne lan wax ju ñaaw wala wax ju bon moom itam dafa mel ni garab gu bon wala garab goo xam ni saxam baax dëgërul, dafa ci kaw suuf, reen yi soriwul, amul stabilité. Mu ne bu mu la defalee ñaari comparaison yooyu ci wax ju baax ak wax ju bon, Yàlla wëlbatiku nag ni dafay affermir wax ju dëgër, wax joo xam ni dañ ko natt, wax joo xam ni dañ ko segg ba pare natt ko ci àddina bii mu jëm ci alaaxira. Mu ne loolu nag Yàlla mooy ki nga xam ne dina jubal ku ko neex, waaye dina réeral it ku ko neex. Yàlla day def li ko neex. Kon dangay gis ni bu ma waxee léegi ni tariixa Tijaan a ngi ci wax joo xam ne dañu ko segg indil leen ko ni leen nii ngeen koy defee. Kooku mooy bi jëm ci kaw. Waaye dafa war a fekk wax joo xam ni moom itam fekk nu denc ko muy wax ju yiw ju peuple biy demee, mooy nekk mooy sax ci biir suuf. Te looloo fi amatul parce que waxatuñu sax wolof. Moo tax maa ngi fàttaliku am na benn defe naa daaw la Hizbut Tarqiyyah def fi benn genre séminaire pendant une semaine ci nu mu tudd Demba Diop. Ma leen wax ne lu yaakaaroo gi lu ñuy def. Lu tax? Parce que doo fa dégg lu dul kàddu goo xam ni kàddu dëkk bi la. Nu transformé waat, wëlbati transformé stade bi ba boo dikkee doo di sax Demba Diop la. Wëlbati ko indi jigéen ñi nga xam ni ku ci nekk tari nga alxuraan ba mokkal ko. Parce que Yàlla bu mu defee góor def jigéen. Sénégal bu la nee góor ñi ñu ci baree nga wattu alxuraan, waaye jigéen ñi ñun sàggan nañ lool. Kon nga gis ni ñoom bi nu tegee seen tànk ci wax wolof ba pare, dañu teg seen tànk ci yar ki nga xam ni mooy cellule famille, muy jigéen ji, nan la ñuy def ba mu jàng alxuraan, jàng wax ju yiw ji, ba pare wëlbatiku di wax wax ju yiw ji nga xam ni moom la ko Yàlla wàcce mu nàmp ko. Kon nan la ñuy def ba am doole? Parce que sunu ñàkk doole dafa metti lool ba politiciens yi dow di làqatu ji ci ñi nga saay-saay yi nga xam ni nekk nu fi pour désordre rek ci kaw àddina. Fii Yàlla di wax man kaana yuridu izzati fa lillahi izzati jami'an.
Mu ne képp ku bëgg doole, mu ne doole manoo ko am lu dul ci Yàlla. Mu ne yes adu kalla kallima tayibu kallimu tayibu wa amalu saalihan yarfa'uhu wallazina yamkuru sayiati lahum azabun shadidun wa makaru ilaykum wa yubiruna. Mu ne lan day yëkkate wax wala jëf ju baax ca kaw, parce que bu leen fàtte ne wax ak jëf dañu ànd. Li nuy wut mooy li Yàlla wax ni bu bëggee dafay, bu bëggee jëf day wax. Kon wax juy jëf lañu soxla. Tandis que ñi nga xam ne dañuy comploter, nu ngi ci de mauvaises actions. Comploter mooy nit jox la dëkkam, mbooloo mi yëpp àndandoo, parce que mbooloo mi yëpp mënuñu wëlbatiku dowaloonu dëkk. Nu ne kon dañuy tànn koo xam ne moo nu koy téyel, nu wëlbatiku tànn ko, muy pexe pexe boo xam ne daf koy duuraat ci kaw peuple bi. Kooku la Yàlla ni ñuy comploter de mauvaises actions. Yàlla mu ne duma yu tol noonu la leen di duma, parce que seen stratagème bi nu teg yépp Yàlla daf koy nërmeel. Or fi la nu toll, nu ne dafa des 7 weer pour nu élection. Jëfur bu nekk di ngeen ko gis, gis ngeen benn, di ngeen gis beneen, gisaat beneen, te ba léegi du nu yeewu gis ni plan yi nuy def yépp ci sunu kaw lañ koy teg. Parce que damay wax ni bu fekkee ne wax ju yiw joo nàmp amoo ko, diine ju yiw bi nga xam ne moom lan la tegal nga teg ko fee, wëlbatiku ñi nga xam ne ñooy complété indil la ni ngay war a doxe, manoo def lu baax. Moo tax àddina yépp d'accord ni Afrique bi nu tëddee di nelaw, tubaab yi ñëw wër nu ndombo, dëkk yi ci gën a yées nañ leen téye, yi ci gën a tardé, yi ci gën a sonn mooy yi France yore. Kon li nga xam ni moom laay mën a wax mooy wax ji nuy wax ci jamono yépp, bàkkaak màkkaak. Kooku def naa ci émission, mooy sama 51e émission, 52e bi may wax ci Màkka, luy Màkka ak lu tax nu choisir ko. Képp koo xam ne dafa am collection wu li may wax, na dem ci 51e émission bi ak 52e bi, di ngay gis ni discussion bii nga xam ne mooy lëmbale jamono fii nu toll, waxtaan naa ko fa. Te man li ma ci jaaxal mooy bu fekkee ne dañu jël sémantique gu waxu français bi nga xam ne moom mën na leen nu indil, tubaab bi daf ne risaala mooy message, or yonent bi messager la, ab yónnent la, dañ ko yónni. Nu ne la mais message boo gis ñaari sens lay am. Ñoom ñu bëgg a jël sens littéral bi di ci discuter naan ñoo nekk ci dëgg, te sens ba ca biir Nga xam ne kum amul maxrifa doo ci mën a dugg. Nu teg ko fële parce que nee na noo ëpp xel ñépp. Parce que fi mu ne problème mu politicien Sénégal mooy ñoo ëpp xel ñépp. Te pourtant wax naa leen ni ñi jàng tubaab ñépp ku ci wax ba pare rek dañ naan cam. Benn gi bu paase bi paase cam rek nga ciy dégg. Kon kañ la jullit yi ngeen bàyyi parparloo bi, bàyyi di wax lu ngeen gëmul, ni ko Yàlla waxe ci alxuraan. Nu seet nan la ñuy def ba defaraat sunu dëkk. Parce que bu fekkee ni pas-pas bi nga xam ne moom laay wax ni dans le mouridisme, te noonu lan ma waxee ne nu lu nu song jot ko, wëlbatikuwaat nanu taxawalaat langue olof bi, bala nuy am 2 at 3 at nga gis Sénégal yépp soppeeku ci waxin wolof. Te loolu mooy seen rôle. Kon bu fekkee ne wax ji dañ ko sampe ti kii nu mu tuddati en Kajoor, màndargaale ko ci tarixa Tijaan, waaye dan la ni application wax régional bi moom la murit bi war a yëkkati, wax ji nga xam ne dañ ko importé Tijaan bi yëkkati ko. Nu boole ñoom ñaar, bii di waxi zahir, bii di waxi baatin, nu boole ñoom ñaar. En ce moment là nu taxawaat fa nga xam ne fa la mag ña taxawoon. Kon loolu daal laa xam ni mooy mission bi nga xam ni moom lanu mag ñi tegaloon, mooy ba nuy rey Firawna, reyu kenn reyu ko, Yàllaa ko reyal boppam ci ndox mi. Nu wëlbatiku ni la ñi nga xam ne ñoom lañu sëf mbir yi mooy peuple boobu nga xam ne ma nga ca booru ndox ma, ñiy dundeek ndox, nu tudde ko lii lébu. Samp ba nga xam ne moom la nu samp it, ba mu yewwoo dafa yee ay lébu yu nekk Tëngéej, nu dem yeeyi ña ca yeewi leer ga ca Tiwaawan, nu indi fa Alaaji Maalik dëkku fa. Muy symboliser wax, parce que boo nee Malik mu jox la 91, mu noo sa jox la kàllaam bi. Kon kàllaam bi mu indi mooy bi nga xam ne moom la ñu toppe depuis maam Aadama ba léegi di ci diine. Mu wëlbati ko kàllaam bi nga xam ne ba nu koy dagg moom la nu indi fii, mu war a expliquer li muy indi. Nu yóbbu ko, nu samp ko Bawol, foofu sëñ Tuubaa fa feeñ. Kon nan la ñuy def ñun ba murit bi au lieu muy développer ay intellectualisme arabe, mu wëlbatikuwaat delloo sil nu sunu langue bi ba ñépp man ko dégg, nu nga xam ni ku ci booy wax, wax ju sell ngay wax, wax ju yiw ngay wax, doo fa dégg saaga, doo fa dégg dara. Tiijaan bi mën a wëlbatiku loolu mu defoon ci ter ki kër Amadou Bari, dëkk yépp di ko defandoo, ñépp bu àjjuma jotee dëkk bi riir, nu sangaat dëkk bi, li koy yàq yépp deltu ginnaaw. Waaye bu fekkee ni mag ñi dañuy wax, kenn du leen déglu, dañ naan dañuy wax rek. Mais bala may dee dañ naan day wax rek, bu amee nu ne ah moonte waxoon na ko de. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ba mu naan dëkk bi dañ ko war a sang, bëre naa ba sonn waaye manuma ci dara. Noonu la sëñ Mansour Ibn El Hadj Malick Sy daan wax. Bi politique bi dikkee mu ne nu nguy samp Senghor may bañ rek, nu koy samp may bañ rek, nuy samp may bañ rek, waaye samp nan ko léegi, dina toog nguur gu gudd te naqari, parce que continuation Senghor rek a fi nekk ba léegi.
Kon fii daal loolu laa amoon ci loo xam ne mën naa ko wax ni la li nga xam ni lébu gi summeeku na ci murit ak tiijaan. Tiijaan bi ñoom ñoo ko ñoo wuti kun fa samp. Murit bi wax naa leen léegi kooku wëlbatiku woon Yàlla woon ko mu ni mbuus ma nga xam ne moom la si maam Limaamu yore woon jox na ko Sëñ Tuubaa. Kon nan la ñuy def ba ñun ñett ñii nu boole leen, ñoom ñu toogaat waxtaan, tànnal nu ci Sénégal gi koo xam ni dina yiw mën a téye dëkk bi. Parce que bu ngeen seetloo dara, masunu tànn président de la République, dañuy indi teg ci situation boo xam ni da ngay choisir entre li fi nekk ak li fi sës. Depuis nag Senghor ba léegi, Senghor ba mu fi jógee daf fi teg Abdou Diouf. Abdou Diouf ba mu fi jógee ba il a tellement mal géré le pays que dëkk bi dañ ne na fi jógee, na fi jóge. Mais ba mu fi jógee amuñu woon ku nu choisir, dañ ne kon Ablaye Wade rek, Ablaye Wade rek. Ablaye Wade dikk gën a yées, nu tegal nu Macky. Macky fi mu ne gi nit ñaa ngi wax kañ. Dama ne dëkk boo xam ni seen xel du ñaaw, du def dara, nga gis ne dañ lay manipuler rek. Bu nu waxee nu ne pourtant li muy wax du noonu, dañ nuy manipuler rek. Mais masunu wëlbatiku jël benn candidat ni kii mën nañ ko choisir parce que nekk na lii, nekk na lii, nekk lii. Dañuy tegal ba ni ah kii daal baaxul, nañ jël kii rek. Loolu daal laa amoon loo xam ne mën naa ko wax ci nan la ñuy sang réew mi. Dama ne ñaari kuréel yii nu ma nu won ma man, bii di tarixa tijaan, bii di tarixa murit, wala boog bii di kuréelu tijaan, bii di kuréelu murit. Parce que nee naa leen laayeen bi seen substitut du ma laayeen bi wala la ca lébu ga seen substitut moo nekk ñaar yooyu. Ku nekk war a yëkkati loo xam ne mooy sa mission. Nan la ñuy def ba Sénégal bu àjjuma jotee ñépp àndandoo dugg ci jàkka yi naan la Allah Allah Allah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Kooku du tariixa du dara, Yàlla kenn la, Yàlla kenn la, wala Yàlla wa Yàlla Yàlla. Kooku soxlawul nga nekk murit wala nga nekk tijaan wala nga nekk laayeen wala nga nekk leneen, ñépp mën nañ ko def. Te bis buñ ko defee ba nga xam ne adhésion générale dina am, wulaay dëkk bi setaat. Billaahi nu wëlbatikuwaat nu ni la, mais bu setee ba pare la nuy sànni mooy waxe tubaab ji nu sànni ko. Dama ni la fonction boobu la Yàlla jox murit yi, nu war a wëlbatikuwaat indiwaat wax ju leer joo xam ne dañ koy segg tëggawaale ko diine. Loolu daal laa gis ci fii nu toll li nu mën a sowe. Waaye loolu mooy loo xam ni mbooloo koy defar. Mu des li nga xam ne ku nekk danga ko war a def en plus de ça. Loolu rekk ma dese na lan lanu loo xam ni ku ci nekk sa aqulaay taalaa yaa ngi koy def sa diggante ak Yàlla pour que Yàlla mën a jël adhésion boobu wëlbatikuwaat Sénégal niir wi ko tiim deñ. Loolu moo may dese pour ma wax leen ku ci nekk lan nga mën a war a def ci jaamu Yàlla, nan lan koy defe. Allahumma salli ala sayyiduna Muhammadin wa sallim.